Ngeen ni mu fa demee, maa ngi dal ak nag ndaanaan boo xam ne kenn du ko présenté kenn, ñu koy wax Fall Taqale. Fall Taqale, Fall Taqale. Fall, dama lay laaj ndax mi ngi taq wala taqul?
Waaw, mi ngi taq, mi ngi taq, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mi ngi taq, waaw. Mais Fall, lan moo indi Fall Taqale?
Waaw, Fall Taqale nag dafa di loo xam ne, waaw, lu Fall créé la daal indi ko, parce que boo xoolee fi ñu toll si jamono ji, da ngay gis borom kër yi dañuy xëy di taqale rek lu ñu yóbbu kër ga. Mu nekk affaire boo xam ne daf ma marqué, parce que ku xëy rek yaa ngi génn sa kër taqale ji loo am pour yóbbul sa njaboot. Fall nag indi loolu ne Fall Taqale. Waaw, di taqale rek pour yóbbu kër ga.
Kon boog Fall, yàlla na taq. Fall, comme niñ koy waxee, di ko waxee say naataango, ku nekk xam na ne tey ñu ngi ci le 27 mars, muy seen journée, di suñu journée, di journée mbooleem comédien ak comédienne. Fall, lan ngay yëg tey si journée bi?
Waa, tey moom wax dëgg Yàlla dama kontaan, sama xol dafa sedd, parce que nit amul tey lu dul li nga nekk am ci bis boo xamante ne si dañ la ko jagleel, muy sa bis, nga war cee dund lu doy waar. Tey journée mondiale du théâtre dafa nekk loo xam ne man de wax dëgg Yàlla dama ciy gis sama bopp, parce que fi ñu toll si théâtre la ak bëgg gi ñu bëgg théâtre. Tey bu ñu demee ba am ci bis, ah, kooku nag Fall du lu ndaw, du lu ndaw. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax, waaw, ñu ngi ciy yëg mbégte.
Fall, comme ni nga ko waxee, loolu du ndaw, mais ma bëgg a xam ndax programme yi fii la yem si Sorano, bu ngeen fi jógee ku nekk day ñibbi këram, wala am na yeneen place yu ngeen taxawaat yaakaar ne foofu ngeen war a dem après?
Waaw, yamul fii, yamul fii, ndax buñ jugee fii war nañ am fuñ dem, buñ jugee foofu war na am fuñ demaat, waaw, ak yeneen yeneen i bërëb, parce que bis bi da gaa programme yi bëri na, waaye nag dinañ jéem a xaj-xajal yëpp, parce que bis bi moo ni toll. Darajey bis bi daal fi mu ne nii mayewul ñu jógee fii rek ñibbi kër ga, loolu moom xalaatuñ ko moom.
Waaw, ok, kon ñoo ko gisandoo. Fall loolu la wax, nee na darajey bis bi mayewul ñu jóge fii rek dem kër ga. Am na yeneen plateau yu ñuy amal fu ci mel ni Arco ak yeneen. Am na yeneen gars yoo xam ne sax fi mu ne nii waxtu wi ma wax ak yow ña nga ba Mboro. Kon lii la journée bi laaj, ñi ngi koy def ci kaw ca kanam ci lu baax. Ngeen topp ma, ma wan leen yeneen surprise.